Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di niiw, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahullahu taala wa raa. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom sàmm ko, aar ko, mottali mbooleem ay yéeneem ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba te ñu ànd ko moom. Waaye di jagleel ak nuyoo boroom ëtt bi ñu nekk tey, muy al Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Chouaib. Moom it ñuy ñaan Yàlla sunu boroom mu sàmm ko, aar ko, yàggal ko fi sunu kanam ba mbooleem lu mu yéene liggéeyal ku tedd ki, sunu boroom defal ko ci ndam ak tawfiq. Di ndokkeel bu baax jullit yi ci weer wu tedd wi ñu nekk, rawatina guddi gu màgg gii ñu jóge. Ñi ci ndokkeel ñépp, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ni def nañ ko ci lu baax ci dundalee ko guddi gi, Yàlla na ko Yàlla sunu boroom nangu te ñu fekke ko ay at yu baree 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 bare. Mu mel ni nag guddi gi jàll na, waaye weer yi moom ba léegi jàllagut. Ñu lu ci waaye man rek ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci def lu baax ngir màggale ko weer wi. Wax nañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daanul yam rek ci màggal guddi gi, waaye weer wépp la daan màggal. Te moo ko waxal boppam, wax ni daani ila ixyaai di shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Mu ni weer wépp lay màggal, weer wépp lay dundal, ndax mooy weer Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna. Sëriñ bi bu weer yi masaana tàbbi daf ko daan teru, daan wax naan: raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munili lirtiqa. Weer yi bu masaana dëgmal si daf koy teru comme ni mu daan teroo weeru koor. Waaye naka la ko daan teroo? Ci di def ay xasiida di tagg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye def ay salaatu di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu tamit su weer wi daan dëddu di dem, daf koy yëg, daf koy yëg. Bu ñu doon wax ne kuy am lu ko naqari la, daf koy naqari, ndax weer la woo xam ne ni mu ko waxee moom, nee na weeru mbégte la ci moom, weeru mbégte la ci moom. Moo tax bu weer daan tàggoo moom daf ko daan yëg, waaye di bind xasiida tamit moom tamit di tàggatoo ak weer wi, comme ni mu ko waxee ni: abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wa niami, min baadi iqbaalihi bil ardi wa niami. Weer wi nga xamante ne dafa ñëwoon ànd ak mbégte ak xéewal, mi ngi tàggatoo waat di dem. Kon nag weer waa ngoog, mel na ni guddi gi jàll na, waaye jaadu na ñun tamit ñu gunge ko ci di ko màggal ba keroog muy jeex, ndax weer la woo xam ni ci lañu sunu boroom génnee ci ak lëndëm yóbbuñu ci ak leer, ci lañu génnee ci ak réer yóbbuñu ci xam ak xàmme, waaye ci lañu génnee itam ci bokkaale Yàlla yóbbuñu ci wéetal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa wax ni: laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhri di taathumi. Bis boobu wala weer woowu ci la ak kéefar daanu, waaye ci la lislaam taxaw. Mu mel ni nag waxtaanu tey wi incha allah dafay jëm ci Njariñ yi nekk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci yoon wi ñu mën a jaaree ngir egg ca Yàlla, wala bokk ci jaam Yàlla yi gën a màgg ci la bokk. Ndax Yàlla moo ko santaane ci Alquran, wax ni: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Mu mel ne loolu day wane Yàlla sunu Borom ni mu fonkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko bëggee. Koo xam ne nag foofu la ko Yàlla sunu Borom teg, kon rawatina ñun doomi aadama yi, rawatina ñun ñi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu bi yonente, ci aw yoonam la ñu topp. Mu mel ne ni Yàlla sunu Borom di jullee ci yonente bi, ak ni malaayika yi di jullee ci yonente bi, ak ni doomu aadama yi di jullee ci yonente bi, benn bu ci ne bokkul. Ñëpp dañuy julli ci yonente bi, waaye nag ak wuute am na ci. Jullig Yàlla sunu Borom ci yonente bi sanaa la, mooy day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci almalaul a'la. Yàlla fu mu jullee ci yonente bi rek, mooy ma ngay tagg yonente bi ci almalaul a'la, mooy ca malaayika ya. Yàlla sunu Borom taggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, ci mbindeef yi, wax ne: "Wa innaka la ala xuliqin azim." Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd ay jikko nga, ku màgg ay jikko nga, wala yaa gën a rafet ñëpp jikko. Loolu la Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun. Waaye nag bu dee ci almalaul a'la, lam koy taggee mooy julli ci moom. Niki noonu tamit malaayika yi bu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko day amee maanaam istigfaar, mooy dañ koy jéggalul Yàlla. Dëgg la, yonente bi sax amuti bàkkaar, waaye noonu lañ ko mën a waxee. Bu dee ñun doomi aadama yi nag, bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu saxal diineem ji di diine lislaam, mu yokk doole jullit ñi, waaye tamit aar jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aar aw yaramam ca fa mu ca tëddukaay bu tedd ba mu nekk, ba nga xamante ni dara du ko mën a yàq. Kon loolu maanaa yooyu ci Alquran, ñett yooyu mooy jullig Yàlla, jullig doomi aadama yi, jullig malaayika ci yonente bi, wuute yooyu moom moo ci am. Comme ni ma ko waxee sànq, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci jaam Yàlla yi gën a màgg, ndax wax nañ ni képp koo xam ne julli nga ci moom benn yoon, wala yonente bi sax moo ko wax, nee na képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, sunu Borom julli ci yow 10 yoon. Waaye doo yam ci loolu, ñu faral la tamit 10 tiyaaba, waaye yëkkati la tamit 10 daraja. Kon yaakaar naa loolu rek doyoon na ci di jamono ju ne ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk itam ci njëriñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ni bëgg ngaa tàqale ko ay mettit ak i naqar, naqaru xol, na ngay sax ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni tamit bokk na ci njëriñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp koo xam ne da nga koy def, ëllëg yawmal qiyaama di nga bokk ci ñi may ràmm. Moo tax mu ne salla alayhi ashran isa asbaha wa ashran isa amsa faaza bi shafaatihi. Képp koo xam ne da ngaa xëy suba nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 yoon, ngoon jot nga julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 yoon, ëllëg yawmal qiyaama di nga bokk ci ñi yonent bi di ràmm, insha Allahu taala. Mu bokk itam ci njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy képp koo xam ne da ngaa amee nit ñi àq, boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu Borom dina la dindil àq yooyu nga xamante ne am nga ko ci kaw nit ñi. Mu bokk tamit ci njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg yawmal qiyaama ñi gën a yey ci man, ñi may gën a jege mooy ñi doon julli ci man. Awla naasi bi yawmal qiyaama aktharuhum alayya salaatan. Niki noonu tamit mu bokk ci njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na ki gën a nay ci àdduna mooy koo xam ni dañoo tudd sama tur te julli woo ci man.
Ki gën a nay ci àdduna du koo xam ni dangaa yor xaalis bañ cee dimbali doomi aadama yi. Nee na déedéet, kooku du ki nay, waaye ki nay mooy koo xam ne dañuy tudd sama tur te du julli ci man. Bokk nañ tamit ci njariñul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy day may nit ki ijaaba, day may nit ki ijaaba, làmmiñam am barke ba lu mu ñaan suñu borom nangu ci. Waaye nag buñ ko dee wax ci ki koy bëril moo tax ñuy wax, waaw. Rawatina bu fekkee da ngay ñaan nga tijjee ko yéen ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo ñaanee ba pare nga tëjee ko ko, loolu bokk na ci lii tax sunu borom nangu sag ñaan. Ndax Yonent bi moom képp ku julli ci moom sunu borom dina ko nangu. Kon nag sunu borom du nangu ñaan nga nga ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pare, waaye yow la nga ko ñaan ci say soxla boobu mu bañ koo nangu, sunu borom du ko def. Kon bokk na ci kon lii tax sunu borom gaaw a nangu ak ñaan mooy nga boole ko ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy nga tijjee ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nga tëjee ko tamit julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ni képp koo xam ne sax bis bu ci ne aajo boo am nga bëgg mu faju, na nga jàng, na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tolloog 100 fois, maanaam 100 yoon. Ci biir loolu nag, kuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan nga war a jullee ci moom? Ndax yaay xool lu la leex rek nga jullee ko ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wépp yoon woo xam ne nit ki jaar na ci julli ci moom rek, yoon woo baax na ak noo ko mën a waxee. Waaye nag am na ci nag ay salaatu yoo xam ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Kon loolu dara ëpp ko solo, mooy xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu yi nga xamante ni ci moom la bàyyi ko sax ci sunna nga koy bëril. Bokk na ci salaatu yooyu salaatu ibrahimiya, nga xamante ni sax ci biir julli gi yow yaa ngi koy defaale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim, ba mu jeex. Ak donte nag am na ay façon yu bëree bëri yu wuuteeg boobu noonu, waaye li ci am solo rek mooy boobu ñuy tuddee salaatu ibrahimiya, wax nañ ni mooy salaatu gi ëpp doole ci yi ñuy jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni ki noonu tamit salaatu yi nga xamante ne dafa bàyyi ko ci nit ñu baax ñi, ci gaa yu baax yi, mën nañ cee joxe lu mel ni rek as-salaatul munajjiya, allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, ba mu jeex. Salaatu googu wax nañ ni Serigne Touba bi mu demee ci géej gi dénk yoon yi maam Thierno Ibrahima Faati, maam Thierno diirub li sëñ bi nekk ci géej gi bis bu set dina jàng salaatu googu 1000 yoon, ñaan Yàlla sunu borom mu aaral ko njaboot gi mu fi bàyyi ginnaawam, waaye aaral ko tamit yoonam bi. Wax nañ ne am na nitu Yàlla boo xam ni dafa àndoon kii ay nit ñu yéeg ci ak gaal ci géej, gaal ga commencé suux, commencé suux. Waaye ci biir loolu nga xamante ne waa gaal gi yëpp dem nañ ba ñàkk yaakaar, jàpp nañ ñoom dinañ lab. Waaye nitu Yàlla googu mel ne lu for bët gént, ñu ne ko na jàng as-salaatu al-munajjiya, su ko jàngee rek waa gaal gépp mucc. Ba mu yeewoo mu def ko, waa gaal ga jàng ko ñëpp daal di mucc. Kon loolu day wane salaatu ala nabi am gi mu am solo. Waaye bokk na ci salaatu yooyu ku mel ni Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu, nga xamante ni wax nañ te loolu sax mooy li am, xam ne dafa fonkoon waxtu lool, foo ko fekk rek mi ngi yor kurusam di tudd Yàlla ak di wérd. Mas nañ koo laaj loolu, dañoo gis daal jamono june rek day yor kurus di wérd. Mun leen lu ci ëpp de su ma yoree sama kurus di wérd, salaatu gii laa jàng, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi nabiyil ummi al habib al aali al qadri al azim al jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maanaam daal ci gàttal lu ci ëpp bu yoree kurusam day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir loolu mbokk yi, Serigne Touba radiyallahu taala anhu daanaka mënees naa wax ni sax mënees naa yem ci xasiida yi, ndax mbooleem façon salawaat yépp yi bàyyi ko ci yonent bi, yi bàyyi ko ci nit ñu baax Soo demee ci biir xasiida da nga ko ciy fekk, ndax sëriñ bi dafa fonkoon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ na ko ba wax ni at mi dama koo xaaj ñaari xaaj, juróom benn weer yi dama ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yeneen juróom benn weer yi ma koy tagg. Salaatu sitta, salaatu sitta bi maddahi sitta tatihi batta maa tisaay. Kon juróom benn weer yoo xam ne da nga koy nekk ci di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def ay xasaayit. Kon kooku ku delluwaat ci mbindam, lépp loo soxla ci ay salaatu ala nabi di nga ko ca fekk. Mu am kilifa gi joxe woon ay nasaaix, ay laabire yu am solo, moom Serigne Abdou Samad. Xëy na ñu bëri dinañ ko topp, muy fonk nit ñi ci ñu gën a fonkaat xasiida yi te di ko jàng te di ko jënd, di ko yor ci sa loxo. Ndax sëriñ bi sax am na yu mu ciy wax ni képp koo xam ne da ngaa yor xasida ak nangam ci sa loxo wala nga yor ko ci sa néeg, ay dël yu mu ciy wax, képp ku yor xasida ak nangam wala nga àbb ko wala nga ak anam boo ko mën a amee rek, wax ca lam cee wax. Kon lu mel noonu, donte léegi jumtukaay yi bëri na, téléphone yaa ngi fi, ordinateur yaa ngi ci, waaye nag fonk yor jukki xasida yi, comme ni ko sëriñ Abdou Samad waxee, ni nga fonkee seetaan théâtre wala film wala match, ngay jël temps bu bëree bëri di ko jox. Yow julli bi nag, wax dëgg Yàlla, war ngay man tamit di jël temps bu sa temps, heure bu bëree bëri, wéet ci sa ruq wala nga toog ci sa sijaada, yor say xasiida wala nga yor sa kurus di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko lu bëree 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 bëri. Ndax dañuy wax ni gën a jàmbaar, maanaam ki nga xamante ne ma des na koo tudde jàmbaar, ni kii kat jàmbaar la, ku mën a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, mooy koo xam ni bis bu set dina julli lu mat 1000 yoon jëm 10,000. Li commencé 1000 jëm 10,000, kooku la ñuy tudde jàmbaar. Bis bu set nag laa wax, bis bu set lu mu gàtt gàtt, balaa jant bee so di nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1000 yoon jëm 10,000. Ñu ne ki nga xamante ne xaw naa tane, nga xam ne xaw naa tane, ma des naa wax ne ah, mi ngi góorgóorlu, jàmbaar la, mooy koo xam ne bis bu set suba gi dina julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaari yoon, 700 yoon, maanaam juróom, maanaam 700 fois. Suba gi 700 fois, ngoon gi 700 fois, maanaam 700 yoon nga julli ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku la ñuy wax ne kooku kat xaw naa, maam mi ngi góorgóorlu. Léegi nag nañ natt suñu bopp foofu ba xam. Waaw, kon yow li fekk defoo loolu, saxal bis bu set nga def juróom-ñaar juróom, maanaam 700 fois nga julli ko ci Yonent, lu fekk defoo loolu rek, na nga jàpp ni yow sa njàmbaar ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam des na. Ak donte sax am na ñeneen ñu ni loolu dafa bëri ci borom xam-xam yi, waaye képp koo xam ne bis bu set di nga def 350 yoon, 350 ci ay salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku dañuy jàpp ni mi ngi góorgóorlu. Waaye nag koo xam ne nag li ngay def tul eggul foofu, kooku moom ak njàmbaaram des na. Moo tax ci biir loolu kon nañ gën a fonkaat xasida yi, ndax moom daanaka lépp ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu mi ngi wax ni ulufu salaatin maa salaamin bilantiha ala abdi baaqin saana ruuxi wa jismaani. Moom dafay waxal boppam lim ni mu daan jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bis bi daan ay junni la ci daan def, ay junni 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 salaatu ala nabi. Moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu, ulufu salaatin la wax, ulufu salaatin maa salaamin. Waaw, nga xam ne bis bi dina ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay junni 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 junni. Te loolu nag bokkut ak nag xasiida yi nga xamante ne daf koy taalif di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ku mel noonu nekk sunu royukaay, war nañoo gën a góorgóorluwaat, gën a fonkaat julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci xasiida yi nga xamante ni dafa dajale ay salaatu ala nabi yu bëree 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 bëri, nga xamante ni boo ci jàng rek daanaka mu doy. Bokk na ci Nuuru Daari.
Nuuru Daarayni xasiida ak salaatu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tamit Jaalibatul Maraaxib, Jaalibatul Maraaxib. Bokk na ci tamit Mafatihul Bichri, bokk na ci Muqaddamatul Xidma, bokk na ci tamit Kanzul Muhtadin, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga xamante ni sax sëñ bi eggoon na ci ni mu fonkee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même buy taalif sax di wax ci leneen, su tuddee turu Yonent bi rek balaa jàll di continuer day julli ci moom ba pare. Loolu mooy li Yonent bi waxoon ni ki gën a nay ci àdduna mooy koo xam ne bu ñu tuddee sama tur du julli ci man. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ni mat naa fonk bu baax a baax. Ci biir loolu nag, bu fekkee da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li gën mooy nga boole salaatu ak salaam. Mooy nga bañ a wax rek sallallahu ala Muhammad yam ci. Masalan damay jox exemple, nga bañ a wax sallallahu ala Muhammad yam ci. Dañuy wax ni boobu danga ca war a yokk wa sallam, ndax alquran loolu la wax: yaa ayyuha alladina amanu, wala boog inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waxul rek sallu alayhi yam ci, waaye daf caa teg wa sallimu taslima. Kon kii julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foo fi waxee salla, baatu salla, na nga ci teg sallam. Foo fi waxee salli, nga teg ci sallim. Maanaam daal yaay xool nooy jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, façon boo mën def, na nga bañ a yam rek ci salaatu, waaye na nga ci boole salaam gi. Kon julli googu ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li tax mu am njariñ mooy topp ndigal la. Day wane ne yow nit ki topp nga ndigal, day wane ne yow topp nga ndigalu Yàlla sunu borom, ndax sunu borom moo la ko sant, moo la def ko. Kon boo ko defee, yow yaa ngi topp ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit bokk na ci njariñ yi mooy day yokk darajey nit ki ca àjjana, dafay yokk darajey nit ki ca àjjana. Kenn ku ne xam na ni ëllëg yemal xiyaam nit ñi dañuy rawante, dañuy rawante, sunu borom yëmalewul. Moo tax léeg-léeg bu nit ñi di wax yamale yamale, sunu borom moom yëmalewul, sunu borom yëmalewul. Doo nekk ci adduna bi nag nit gën laa fonk jaamu Yàlla, gën laa fonk ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ëllëg yemal xiyaam ngeen di yam daraja, loolu mënta nekk. Moo tax ku la gën a fonk lu muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ëllëg moo lay ëpp la daraja ca aljana. Niki noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ki koy def duñu yam rek ci ubbil ko benn bunt ci buntu àjjana yi, waaye buntu àjjana yépp lañ koy ubbil, mu xool bu ko ci neex mu dugg. Yaakaar naa loolu rek jar na sax fonk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loo xam ne boo ko dee def ñu ubbil la buntu àjjana yépp, buntu yépp, yow yaay tànn, yaay xool bu la ci neex nga dugg. Loolu rek jar na fonk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañu tamit képp koo xam ne da ngay julli ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ma ko waxee woon sànq, bis bu set 100 yoon, sa aajo sunu borom dina la fajal 70 aajo fii ci àdduna, ëllëg àllaaxira, 70 aajo ëllëg àllaaxira, waaye fii ci àdduna tamit dina la fajal 30 aajo. Kon yow saa yoo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga yëg ko ak nga bañ koo yëg, jàppal ni sunu borom fajal na la fii ci àdduna, àdduna ji ñu nekk, 30 aajo, fanweeri soxla yoo xam ne amee woon nga ko, sunu borom fajal la ko. Waaye ëllëg yemal xiyaam tamit ay aajo loo fa soxla woon, sunu borom fajal la ci 70. Bokk na ci ay njëriñam mooy day tax a gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ci ginnaaw bi mu jugee ci géej gi, gàmmu gi mu njëkk a def, ñii ni Njaareem la, ñii ni Daarul Manaan, ci julli gi mu doon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fekk ko fa. Kon koo xam ni bëgg ngaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gént, wala nga gis ko sax jëhëran, ba tey mën naa ne bokk na ci la la ko mën a may mooy bëri looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko cee indi.
Te lépp rek di ay njariñ yoo xam ne salaatu ala nabi amee na ko, muy lu mat a fonk, muy loo xam ni lu mat a mat a mat a góorgóorlu la. Kon ñu ngi jéggalu ci kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.